Laay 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 Mamadou Mactar, maa ngi nuyu waa Cambérène, di nuyu waa Sénégal yi ñuy seetaan ci travers du monde entier. Tey di am mbégte ak contentement nekk fi nga xamante ni centre socioculturel bu Cambérène, directeur bi di Libaas Diop. Ñu ngi boo yéegee ci premier étage bi rek, ñu ci salle bu mag bi. Mbokk yi, boo leen gisee image yi en exclusivité, dañ leen di présenter produit yi ak lan moo fi war a tey. Ñu nuyu Maguette Seck. Maguette Seck, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man la Maguette Seck, maa ngi dëkk Cambérène, quartier Déggo. Waaw, tey dañ ñëwoon pour présenter leen suñu produit bi ñu waa ANPEJ ak Terre Océan ñoom ñi lëkkaloo woon defaral ñu formation bi. Léegi ñu ñëw pour présenter leen suñu produit yi, loolu la daal.
Merci beaucoup mbokk yi, dañuy dal di ànd nag Maguette Seck, mu dal leen présenter li nga xamante ni defal na leen formation bi ci ay fan, ay jigéen ñoo xamante ne leen jël tàggal leen ci légumes ak fruits, ñu defee mélange bi, mbokk yi, mu nekk crédit d'emploi. Maguette Seck muy continuer. Maguette, dañuy ñëw ci produit, expliquer lii mooy d'abord lan la.
Waa, lii dinjeer la, lii koko dinjeer la, koko la ñu defaree ko ak dinjeer ak suukar, moo nekk nii.
D'accord. Beneen bi ci topp, Maguette.
Lii confiture mango la. Confiture mango moom defe naa ne ku nekk xam nga ko moom. Lii confiture mango la moom, vraiment confiture bu neex la moom, macha Allah.
Ñu continuer ba tey.
Waaw, bii pot bi, bii confiture papaye la aussi, bii confiture papaye. Lii lépp ñun ñoo ko liggéey fii, lëkkaloo si ak waa ANPEJ, GIZ ak Terre Océan.
Ndeysaan, ba tey ñu ngi continuer ba tey, Maguette, demal.
Waaw, lii suñu purée de tomate la, purée de tomate la, moom lañ defar nii concentré, te mën nga ko denc lu yàgg aussi, du yàqu.
Dëgg la, ñu continuer ba tey. Teel micro bi di expliquer.
Lii purée de piment vert la, moom lañ defar nii, macha Allah, purée bu neex la, kaani bu neex la. Kii booy lekk moom doo suur sax moom, parce que daf lay jox appétit te da ngay gaaw a digérer aussi.
Macha Allah.
Da ngay gaaw a digérer moom, du la andil benn ballonnement. Voilà, purée de kaani yi moom yépp moom benn du la si jox ballonnement, te boo lekkee di nga lekk lu bari, te bu soo paree da ngay gaaw a digérer.
Voilà, continuer.
Bi moom kii la, tomate lañ def kii fii, moom lañ denc fii, te conservation bi dafay yàgg aussi, du def dara. Parfois tomate dafay bari tellement que mun nga jënd sa tomate, nga def sa conservation, denc ko, du am benn problème.
Du am benn problème.
Du am benn problème.
Donc lii mooy étape numéro 2. Bu ñu ñëwee.
Mango bi ma leen wanoon sànq la, bu ndaw bi moom moo nekk.
Moom moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Léegi fii fu ngi tëjee fii.
Waaw, ñooy remercier la coopération allemand GIZ ANPEJ dans ce programme migration pour le développement en partenariat avec le cabinet Terre Océan. Waa suñu partenaires yi, ñu ngi remercier waa ANPEJ, waa GIZ ak waa Terre Océan, ñoom la ñuy remercier.
Ñoom ñoo am.
Ñoom ñoo lëkkaloo may ñu formation bi pour bëgg a jigéen ñi liggéey, ku nekk am métier daal.
Ndeysaan.
Te jigéen ñi Cambérène, ku ne xam ne ni toog la ñuy bañ.
Dëgg la.
Liggéey rek lañ bëgg.
Ndeysaan.
Voilà.
Ba tax nag tey jii man ndax mën nga rappeler ñi nga xamante ñoo bénéficier ci formation bi, maanaam bénéficier ci jigéen ñi nga xamante ni gis nañ xanaa góor ñi bokkuñ ci?
Ah kay. Dafay am ay góor, même góor yi Cambérène ku bëgg aussi man nan la si boole.
Mën nañ ci boole.
Même ay kii bi nii am na ay góor, am na ñaari góor yu si bokk.
Est-ce que mën nga lister maanaam lim ñi jot bokk ci formation bi, bëri nañ jigéen?
Waaw, am nañ 15 personnes.
15 personnes ak limal ñu 15 personnes yi, mbokk yi ñi seeta jëlee na ko en exclusivité.
Ah, 15 personnes yi.
Voilà.
Man maa ngi si, Maguette.
Maguette Seck, waaw.
Marème Kane mi ngi si biir.
Marème Kane ci biir.
Fathiam mi ngi fi.
Fat Thiam ci.
Wolimata mi ngi si.
Olimata.
Ak Jaynaba.
Jeynaba, dooy wax sant bi.
Jaynaba Ñang mi ngi si.
Jeynaba Ñang.
Aram Sarr mi ngi si.
Aram Sarr mu ngi fi.
Aha, ay seen Jiré mi ngi si.
Waaw.
Fatou Basel aussi mi ngi si. Ak Soukayna Gueye. Aseetu Ba. Youssef Wasni.
Waaw.
Ak Badara Sarr.
Waaw.
Ñoom ñu ngi si. Ak Mantoulaye Seck.
Dëgg la.
Mantou aussi mi ngi si.
Macha Allah.
Waaw, ak kii Marème Ndoye.
Marème Ndoye.
Marème Ndoye aussi mi ngi si.
Waaw.
Ak comment dirais-je.
Ndeysaan, fàtte bu ñu fàtte, waxal ni ci tur bi. Bu ñu ñëw.
Mati Mbaye.
Formation bi baax na moom. Man maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, surtout Maguette, ndaxte vraiment moo ma ci boole, moo xamante sama rakk rek boole ma ci. Waaw, ku baax la, macha Allah. Fii daal xam naa fi loo xamante ne xaw ma ko woon.
Te ki ñuy jàngal tamit amul benn problème, laabiir na, ndax mag boo ko bëggee jàngal il faut nga laabiir, ndax mag day fàtte. Te lim ñuy wax lépp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ki maîtriser nañ ko daal, maîtriser nañu formation bi. Waaw, kontaan nañ trop, dañ koy ñaan rek mu yàgg fi te wér.
Waa, kii Marème Ndoye la, moom la ñu Marème Ndoye moo nekk nii. Marème, loo xam ci formation bi?
Waaw, soxna Maguette, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Formation bi daal, man daanaka li ma war a wax yëpp wax nañ ko. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi si jàpp, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Liggéey bi daanaka metti na, mettiwul. Aussitôt tamit xam-xam du doy, dañu sàkk si woon xam-xam te am na luñ ci jot a xam daal. Liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib, macha Allah, defar nañ ko ba mu baax, jàngal nañ ñu ko comme ni ñu ko war a jàngale, te ñun tamit jëlee nañ ci liñ ci war a jëlee. Ñu ngi ñaan daal Yàlla jàppale ñu ba ñu yeggali suñu sago si barke Seydina Mouhamed. Merci beaucoup.
Fathiam moo nekk nii. Fatou, loo xam ci formation bi?
Waaw, soxna Maguette, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di wax ni formation bi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax jëlee nañ ci xam-xam, teg ci tamit xam nañ ci ay doomu aadama, ndax kenn koo xam rek yokkute la. Ba pare affaire bi neex na vraiment, bëgguñu sax mu jeex, bëgguñu sax mu yem fi, mais daal di ñaan ci barke Baye Laay, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu réussir ci daal, macha Allah, vraiment.
Waa, kii Youssef la.
Ah, formation bi moom li si mën a wax bëri na, te xam naa temps bi duñ ko may nag, mais maanaam am na solo lool. Waaw, loo xam dafay jóg pour aider jeunes yi ak femmes yi ñu mën a am xëy, am liggéey, mën a yóbbu daal seen njaboot, loolu am na solo lool daal. Kontaan nañ si trop, jël nañ si expérience te fexe maanaam duñ ko yemale fii, nañ fexe di ko jëriñ, di ko defar muy gën a jëriñ, incha Allah. Waaw, jaa ngeen jëf.
Loo xam ci formation bi?
Ah, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Déjà formation moom, wax dëgg fa neex Yàlla, njëriñ rek lañ si jëlee moom, parce que ñun ay ndaw lañ, ay jàngkat lañ, mais parfois dañuy jàng ba yor suñu diplôme, mooy loolu daal, lu ñuy gis pour lu ñuy def du bëri. Léegi formation bi plus la daal pour ñun, pour au cas où duñ ko ñaan Yàlla, mais bis bu affaire yi xawee géej gi sàmbaraane, ñu am si lenn lu ñu jàpp, mën a yëngatul suñu bopp daal. Franchement, formation moom c'est à saluer et ñi ngi ñaan Yàlla que ni yeneen yu mel ni yu ëpp tam yu gën a bëri njëriñ dina si am daal. Ñuy ñaan seen accompagnement, maire yi fi nekk ak association yëpp daal, ñu geesu maire yi, parce que lii moom lu am solo la. Franchement, je vous remercie.
Bi jus de citron la, lingom lañ ko defaree, jus bu neex la moom. Voilà, moom boo koy naan aussi dalay gaaw a digérer, dafa baax si yaram daal, parce que dafa am vitamine C et tout ça, voilà. Bi jus de concombre la, ku ne xam na ne concombre dafa baax. Jus de concombre la, ñu def si tuuti citron aussi, amaale na tuuti citron. Jus de concombre la, neex na, baax na si yaram aussi. Bisaab bu weex, ku ne xam na ko, suñu meññeef la, moo nekk nii, moom lañ jus nii, bisaab bu weex bi moom lañ jus. Nebedaay, ku ne dégg nga ko léegi si, defe naa ni ku xamul woon nebedaay léegi xam nga ko, muy saab-saab, moom lañ defar ni jus di ko jaay, te bëri na jus yuñ ci defar aussi, defaruñu si benn kase. Voilà, nebedaay moom ku ne xam na moom li muy def si yaram. Waaw, bi jus concentré la, bisaab bu xonq concentré moo nekk nii, bisaab bu xonq moom lañ defar jus nii concentré. Kii moom da nga koy denc ba sa xol sedd nga daaj ji naan, du yàqu, du def dara, macha Allah. Bi jus de buy la concentré, moom aussi du yàqu, du def dara, c'est sucré. Boobu da ngay diluer naan, bu la neexee nga diluer lépp en famille, bu la neexee bu yow rek la nga diluer tuuti naan daal di dem. Voilà. Bii aussi jus de buy la bu am meew, jus de buy bi da ngay xele rek naan, mais soo dajee da ngay dugal sa frigo, doo ko bàyyi ci biti. Waaw, du concentré moo tax, jus de buy la. Waaw, bii jus de gingembre, dinjeer ak citron moo nekk nii. Voilà, jus de gingembre la moom, ku ne xam na ni moom dafa baax ci yaram moom. Dinjeer moom ku ne xam na ni dafa baax ci yaram, citron la même chose moo nekk nii. Aha, ñun daal li ñu leen mën a xamal mooy suñu formateur moom lim ñu formé moom macha Allah, man formateur bu mel nii musuma koo gis, parce que bu mucc ayib la, laa biir na, baax na, mën na ku nekk daal, jikko bu nekk rek mun na ko gérer, te du mer, du def dara. Li ma gën a neex si moom loolu si la bokk, du mer, du def dara, te ñëpp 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 la mën a gérer, macha Allah. Moom Formation bi 10 jours la durée, 10 jours, waaw. Ah, 9 heures la ñuy xëy, amuñu heure wàcc parce que parfois dinañ fi nekk ba timis jot. Ba timis, voilà. Parfois 17 heures la ñuy wax, mais ñun comme dañoo bëgg a liggéey te bëgg defar lu bari aussi, dañuy toog ba timis di liggéey.
Voilà, ni leen ko waxee woon léegi, mbokk yi, ñu ngi ci fi nga xamante ni moom mooy centre socioculturel bu Cambérène. Directeur bi nekk Libaas Diop. Ci boo la ñëwee ci premier étage bi, ci kaw salle bu mag boobu foofu lañ nekk di war a def cérémonie de clôture bi, muy formation bi xamante ni ci 10 jours la woon. 15 jigéen dal di bénéficier formation bi. Formateur bi ne mu ngi nii, gars yaa ngi def appréciation. Nuyu naa la.
Fay nañ la, sëñ bi.
Yow yaa formé jigéen ñi. Lan nga la doon formé?
Bon, ñu ngi leen formé dans la transformation des fruits et légumes. Maanaam lépp loo xam ne gàncax, surtout locaux, les fruits locaux, lépp loo xam ne gàncax la bi ñuy bay fii, moo xam dañ ko fiy bay mbaa ñu koy wëtt jëlee ko ci àll bi, moo xam madd la, moo xam buy la, loolu ay fruits sauvages la, mais ñun dañ koy consommer. Loolu lañ xool ne comme ñun ñoo ko moom, jéggaani wuñ ko, te mu am benn programme également, programme migration pour le développement bi nga xam ne waa ANPEJ ak waa GIZ ñoo ŋànk projet kii, programme boobu, n'est-ce pas? Ñooñu noonu ñoo mettre en place affaire pour fexe xale yi nga xam ne dañuy dem ci mbëkk mi, am métier, toog fii exploiter li nga xam ne ñoo ko moom. Donc ci dynamique boobu nag lañ lëkkaloo, comme ni ngeen ko gisee ci affiche bee, ñu ngi bind programme migration pour le développement en partenariat avec le cabinet Terre Océan. Ñun ci wàllu woowu la ñuy nekk, wàllu formation. Donc ba programme bi ñëwee nag, si la ñuy ànd ak ñoom di dem si gox yeeg gox goxaan yi, di former nit ñi pour ñu am wax dëgg Yàlla si luñ jàpp. Former nañ leen nag si ay fruits et légumes. Fruits et légumes mooy légume nga jël ko soppi ko, bu bëree nga mun koo soppi ba bés bu ñàkkee nga mën a jël légume boobu noonu jariñoo ko, doo def dépense bu bëri. Te yooyu yëpp am na Sénégal, y a les techniques. Donc si techniques yooyu lañ nekkoon ak ñoom di nab nabi, mais macha Allah, les produits sont là, produits yi sont tout parlants, c'est-à-dire que y a la maîtrise de la technique en soi. Donc si loolu lañ nekkoon.
Am nga confiance ci ñi nga jot a formé gum?
Waaw, macha Allah, am nañ ci confiance, wóolu nañ leen, te am naa yaakaar ne bu ñu wéetee ñoom neen danañ ko mën a defaat.
Dañ ko mën a defal, créer seen projet bopp.
Projet bopp, maanaam liggéey si mën see jëriñu, jëriñ seen njaboot ak voilà. Loolu la si jubluwaay bi, loolu la. Xale yi bëgg a dem it bu ñu amee, parce que boo gisee nit di dem rek, c'est parce que daa amul si lu mu jàpp. Mais nit boo ko joxee mu jàpp si dara rek, dana mën a toog fa mu nekk, ñoŋal liggéeyam.
Ndax 10 jours yi yomb na? 10 jours yi yomb na ci yow?
10 jours yi, liggéey bu jaar yoon moom mënul yomb, métti na, mais comme suñu liggéey la, fierté la. Booy liggéey loo xam ne da nga ko bëgg, doo sonn, doo, tu sens même pas la fatigue, mais yombut, macha Allah.
Yow, kan mu lay yebal fii? Ban kan mooy sa responsable?
Sama responsable mooy Terre Océan, mooy li ma la wax sànq. Programme bi, suñu cabinet mu ngi tudd cabinet Terre Océan. Dañuy yëngu ci agriculture, dañuy yëngu ci agroalimentaire, dañuy yëngu ci même, dañuy yëngu sax ci bio, loolu dañ ciy yëngu. Formation, étude, conseil, audit, yooyu yëpp dañ koy def. Mu ngi nekk Sodida, sama directeur nekk Alioune Guèye. Macha Allah, mu yebaloon ma fi, ma liggéey ba noppi, moom ñëw na, xam naa si kanam tuuti sax jombul di ngeen di nga di nga ko di dina waxtaan ak yow, incha Allah.
Merci beaucoup. Sa kàddu gu mujj.
Bon, sama kàddu gu mujj mooy franchement di ñaaxaat ñi nga xam ne formé nañ leen à ce que ñu continuer dans la dynamique, maanaam si lancé bi ñu teg leen, xamal leen ne lii train de développement la, Sénégal daf ko soxla, te le Sénégal mënuñ ko wax su dul ne ña fa dëkk, ñan ñoo fa dëkk, mooy les habitants du Sénégal. La population sénégalaise a besoin de ce genre de formation pour que nit ñi am ci lu ñu jàpp. Lii ku ko jàpp mën nga see yor sa njaboot ba leneen ak leneen ak leneen xaj ci fekk ci. Donc di leen ñaaxaat rek, di leen encourager, xamal leen ne ñun aussi waa Terre Océan, quand on forme, saa bu ngeen demee ba soxlawaat, le directeur m'a parlé que ne saa bu ñu soxlaa moom, il va dépêcher une personne mu ñëw vraiment def la suivi et voilà et tout, en tout cas. Et voilà, merci beaucoup.
Voilà mbokk yi, ñu ni leen toog ak ki nga xamante ni moom bokk na, moom mooy directeur de cabinet bi waral formation bi tey. Aliou, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngay fay, mon cher.
Aliou, dañuy ñaan nga defal si présentation bi ñu lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Maa ngi tudd Alioune Guèye, nekk agronome de formation, di directeur cabinet bi ñuy wax Terre Océan. Terre Océan nekk cabinet boo xamante ni si maanaam ci wàllum agriculture ak agroalimentaire ci la ñuy yëngu. Donc nekk cabinet boo xamante ni si ñu ngi basé Sodida Dakar, nekk ay jeunes yoo xamante ni si ay ingénieurs lañ ci wàllum agriculture ak agroalimentaire, maanaam ñoo xamante ni seen xam-xam ci mbay ak sàmm ak transformation agroalimentaire ci la seen xam-xam yëngu. Ñu ñëw tey fii am mbégte bu baax a baax ñëw ci Cambérène Layène ak suñu ay partenaires yoo xamante ni si programme bi ñoom ñooñu ci wóolu, dénk ñu ci lépp luy activité de formation ci agroalimentaire, muy coopération allemande. Donc ci seen benn programme bu tudd programme migration pour le développement, di programme boo xamante ni si waa GIZ ñoo ko financé, mettre ko en œuvre ak seen benn partenaire bu ñuy wax ANPEJ, Agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes. Donc ci kaw loolu ñoom dañu wóolu, dénk ñu seeni activité formation ci agroalimentaire, muy jeunes yi, muy femmes yi, muy migrants de retour yi. Fépp foo xamante ni si ñoom am nañ fa activité de formation, ñun ñoo leen ko fay defal. Actuellement ñu ngi ak ñoom ci 23 formations, bi mooy suñu 23e formation. Daanaka mën naa wax ne Sénégal fu ne ànd nañ fa ak ñoom. Donc jóge nañ Touba, jóge nañ Mbacké, jóge nañ, def nañ Diourbel, def nañ Koungheul, def nañ Malem Hodar ak Rufisque ak yeneen i gox. Daanaka formé nañ ci lu toll ci 400 ba 500 femmes ak jeunes yoo xamante ni si soit ci ay jeunes yoo xamante ni si amuñu woon métier la, wala ay groupement de femmes yoo xamante ni si ñu ngi doon yëngu ci benn domaine, bëggaat renforcement de capacité ci beneen domaine. Comme ni ngeen gisee tey ñu ànd fekk tey benn groupement fii ci Cambérène, vraiment mu doon dynamique boo groupement boo xamante ni vraiment gis nañ seen dynamisme, parce que boo gisee produit yi ñu fi defar da ngay xam ne vraiment liggéey nañ fi ci 10 fan yi. Et que également aussi former wuñ rek pour former, dañ leen di former, après aussi dañ leen accompagner, dafa li ñuy wax coaching. Bu ñu soxlawaatee suñu équipe dañ fiy ñëwaat, donc dafa leen renforcement capacité vraiment pour que production bi mën a jaar yoon.
Dagguma la ci am nga am solo li ngay wax. Formation bi membre dindi membre yi 15 lañ. Yéen a xayma ñu ne 15 wala?
Waaw, am ci formation bi contexte bi ñu nekk moo tax ñu def ko 15, waaye groupement bu ne mënoon na am ba 30 personnes. Mais après ba ñuy soog a tàmbali sax, groupement yi njëkkoon bénéficier wu 30 personnes la ñu woon. Waaye après ak contexte bi ak Covid bi, donc partenaires yi aussi dañ ciy bàyyi xel bu baax. Moo tax ñu instruire ne nañu formation yi nga xam ne moom la ñuy def pour le moment dañ koy def 15 personnes.
15 personnes.
Waaw.
Léegi ma ñëw ci 10 jours bi, 10 jours bi, est-ce que jàpp ngeen ne 10 jours jigéen mën na ci am xam-xam ba maîtriser formation bi?
Waaw, effectivement, parce que boo xoolee suñu experts yi daanaka ci wàllu mbay da ngay gis ñoo xamante ni dañuy def 2 ans université wala ñu def 5 ans université pour suivre benn branche. Branche yooyu nag day doon loo xamante ni day général, compétence yu général nga ñu am. Mais boo xoolee formation yi, compétence spécifique nga ñu doon. Dañu xool benn aspect rek ñu defal leen ci renforcement de capacité, parce que jëluñu branche agroalimentaire bi yëpp formé leen ci. Boo xoolee branche agroalimentaire dafa yaatu, am na céréales, am na saponification, am na fruits et légumes, mais ñoom spécifiquement fruits et légumes la ñuy jël. Experts yi nag Yàlla dafa leen dimbale, yàgg nañ ci terrain bi. Donc dañuy def formation yi nga formation approche par compétence yi nga xamante ni si mooy essentiel bi rek, nga xamante ni si nit ki bu ko amee rek dina mën a opérationnel, ci nga ñuy dem à l'essentiel. Moo tax boo xoolee formation bi dañuy gën a privilégier pratique bi que théorie. Par approche, par li ñuy wax approche par compétence.
Mais léegi par cible la, parce que maa ngi dégg yaa ngi wax sax 23e formation.
Waaw.
Lan moo tax ngeen ciblé Cambérène?
Waa Cambérène, parce que programme bi en fait femme Cambérène ñoo ko demandé. Ñun ñëwuñu rek parce que dañu bëgg a former, dañuy former parce que ñoom ñoo am seen dynamisme, bëgg wane na ne bëgg nañ formation bi, ñu demandé partenaire bi nag ah ñun kat gis nañ ne, parce que partenaire bi du ñëw rek ci zone rek gis ay groupement de femmes mu forcer leen formation.
Parce que bu ko forcer rek, après mën na ko bañ a amal njëriñ. Mais ñoom ñoo exprimer besoin, ñu ne ah, ñun femme Cambérène bëgg nañ ñu former ñu ci fruits et légumes. Donc le partenaire étant très réceptif, mu accepté seen dossier, mu ñu cabinet Terre Océan dem leen Cambérène ngeen former ñu groupement bi ci fruits et légumes. Waaw, ñoom ñoo exprimer besoin bi, moo tax ñun ñu ñëw.
Beneen bi, question bu mujj bi, ci 23 fois yi, 23 formations yi, man ndax am ngeen seen càkkutéef, am na ay effet quand même?
Ay retours yu positif effectivement, parce que dañuy dem souvent ay ñoo xamante ni si fii chance bu ñu am, groupement lañ fi fekk d'abord, groupement bu existé. Mais mën nañ dem nañ ci ay exemples yoo xamante ni si ak Somone, à Somone, à Koungheul, ay jeunes yoo xamante ci koñ bi lañ nekk. Tout au début amuñu woon GIE wala amuñu association, mais biñ paree formation bi, automatiquement dañoo créer seen GIE, créer seen groupement. Buñ paree formation bi, ñu formaliser seen GIE. De ce fait, actuellement nii même dañuy def ay activités production yoo xamante ni si nit am na ci xew ci koñ bi, au lieu beneen traiteur di jógee ci beneen dëkk wala ñuy def jënd ay boissons ak ay canettes, groupement boobu nag fi mu toll nii moo leen di defal seen production pour cérémonie bi, muy mariage bi wala muy baptême bi. Donc jeunes yooyu nag am nañ actuellement ay sources de revenus. Donc ce qui fait que loolu mooy impact vraiment bi nga xamante ni si ñun mooy suñu satisfaction, parce que boo formé nit ki, après amul retour, vraiment satisfaction bi nga ci doon xaar doo ko ci am. Mais comme ñu ngi def ay initiative, on en a des vraiment des groupements yoo xamante actuellement formalisé nañu nañ, te avant ñuy def formation bi day amuñ formalisé wuñ woon.
Xanaa góor bokkul ci góor?
Effectivement, am na ay góor, même formation bi sax am na ay góor yu ci bokk. Mais demande bi rek, bu ko partenaire bi jotee rek, ñun dañuy exécuter rek, dañuy exécuter. Partenaire bu exprimer, bu jotee demande bi, que ce soit partout dans le Sénégal, pour programme fépp la ci Sénégal, donc fépp la ci Sénégal.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu ñu gudd ñu di kontaan rek vraiment ci ambiance bi ñu fi fekk fii ci Cambérène. Vraiment, ça fait plaisir de voir que ni vraiment femmes yi bëggoon nañ li ngeen defal, et que aussi di leen ñaaxaat, di ñaaxaat jeunes yi pour ñu gën a dem ci information, parce que man je me dis toujours que liggéey ñàkkul si dëkk bi, mais jeunes yi ñoo wutul information. Ku am information rek di nga am li nga xamante ni si, comme li tubaab di wax rek, celui qui détient l'information détient le pouvoir. Jën effectivement loolu laa amoon ci kàddu gu mujj gu may wax. Jërë ngeen jëf.